Da nga koy sujjootal.
Boobu da ngaa yokk rek ba'da salaam
Da ngay sujjoot ba'da salaam ndax da ngaa yokk loo xam ni bokkutoon ci julli gi. Léegi fekkoon nag yaa ko tey, moom julli gi day daal di Day yàqu ndax da ngaa tey wax ci, te booba dañ lay jàppe kuy foofu.
Day yàqu.
Mu waxaat ne wa kullu man min rakaatayni sallama sahwan fa baadiyun alayhi lazima. Wa kullu man min rakaatayni sallama sahwan fa baadiyun alayhi lazima. Bii beneen la boo xam ne day dal ñu bari. Moom da doon julli ba mu yàgg war a julli timis. Timis ñaar rakka la.
Ñett.
Mu daal di julli ñaar rakka rek daal di jum sëlmal. Ba mu sëlmalee rek mu daal di fàttaliku yàq pareeguma. Immédiatement na daal di jóg continuer julli gi, indi beneen rakka bi, ba paree mu daal di sujjóot.
Xabla salaam.
Mu daal di sujjóot.
Boobu daa wàññi.
Daa yokk. Maanaam Waa daa def naan bu mu jullee ñaar nu mu def?
Jullee ñaar.
Dafa sëlmal.
Waaw, dafa sëlmal, fàtte ni moom kii la.
Julli gi pareegul.
Boobu fàtte ni daa wàññi.
Waaw, léegi julli maanaam dafa julli ñetti rakk la waroon julli.
Waaw.
Léegi bi mu jullee ñaar rakk mu sëlmal.
Waaw.
Léegi dem jóg, bi mu ko fàttali ko nag mu daal di jóg indi troisième rakk bi.
Waaw, waaw.
Kon léegi kooku du mu def?
Dafa war a sujjóot xabla salaam.
Non, dafa war a sujjóot ba'da salaam. Ndax li mu yokk, xoolal li mu yokk mooy baat asalaamaaleykum bi mu doxalee ci diggante ñaar rakka yi ñetteelu rakka bi moo ci amutoon place. Xaw ma ndax comprendre nga.
Waaw, comprendre naa.
Dafa yokk ndax léegi dafa waroon taaye, bi mu taaye ba pare rek li mu waroon def, am na ñaar rakka timis, dafa war a taaye.
Parce que fay na, mais avant mi fay dafa am ci yokkoon loo.
Waaw, benn son boobu mu fa jaarale asalaamaaleykum jooju mu fa jaarale woon.
Boobu yokk li bu day nekk yokk.
Yokk la ndax amu foon place. Kon kooku day jóg indi bi li ci def te daal di sëlmal. Day dal toujours ñu baree ba fi mu leen di gën a dale mooy nga ñëw fekk imam raw la. Imam raw la ñaar rakk wala benn ak lu mu la mën a rawee, nga julli imam sëlmal rek nga sëlmal. Imam moo la yóbbaale, fàttale nga yow da ngaa war a, dañ laa rawoon. Imam sëlmal rek yow nga sëlmal, yow tam nga sëlmal. Boobaa da ngay jóg indi la la imam rawee woon, après nga sujjóot ba'da salaam, ndax loolu nga sëlmal ci bi imam sëlmalee waru la woon, da nga ko faa dugal te bokk fa woon, loolu nga yokk. Comprendre nga?
Comprendre naa.
Mu ni wa man yazid li sahwi rakaatayni aw rakaatan fal ba'du duna mayni, lakinnama mislu salaatin in yazid fiha fa tabtulu lada man qad naqad. Lakinnama mislu salaatin in yuzad fiha fa tabtulu lada man qad naqad. Mu ni tamit beneen yaa ngi moom day indi tey kii bi buntu bi moom noonu lay demee fii ba muy jeex, ay cas rek lay indi, ay cas di ko détaillé. Ku doon julli mu yàgg nga daal di, maanaam da nga doon julli tisbaar ñaata rakka la?
Ñeent.
Nga daal di julli juum julli six rakka, ñaata nga yokk kon?
Ñaar.
Da ngay sujjóot.
Ba'da salaam.
Da ngay sujjóot ba'da salaam, mooy après la salutation finale boo kii nga daal di, comme ni ñu koy xamee, daal di sujjóot ñaar après seulement, ndax da ngaa yokk julli gi ñaar rakka yu bokkul. Fekkee da ngaa yokk ñetti rakka tamit ci julli tisbaar wala takkusaan wala gee tamit da ngay sujjóot Fekkee da ngaa yokk ñeenti rakka nag ci julli gee muy huit rakka.
ba'da salaam. Waaw.
Wala takkusaan nga yokk ci yeneen ñeent muy huit, wala tisbaar nga yokk ci yeneen ñeent muy huit, wala timis nga yokk ci yeneen ñett muy six, wala suba nga yokk ci yeneen deux muy quatre, looy sujjóot?
Boobu ba'da salaam.
Doo sujjóot ba'da salaam, julli ga yàqu na.
Waaw. Sëñ Fall moom ko doon wax.
D'accord.
Waaw.
Maanaam julli gu ne boo ci dollee lu toll ni julli ga, julli ga yàqu na.
Lu si toll ni julli gi, julli gi.
Waaw. Fekkee deux rakka la nga julli, comme suba nga julli quatre rakka, julli ga yàqu na. Ci farata lañ la ñuy wax, julli farata. Fekkee julli timis la muy trois rakka nga def ko six rakka, julli ga yàqu na. Ndax loolu moom franchement mooy yow concentré wu dem ba indi trois nga indi six wala quatre nga dem ba julli huit te bàyyi woo ci xel, mooy ko yow nekkul julli googu moom taxawutul.
Heure boo doublé rakk yi nga waroon.
Saa yoo doublé rakka yi, rakka yi julli gi rek, julli ga yàqu na. Léegi mais saa yoo yokkee te doublé woo rek moom da ngay sujjóot ba'da salaam. Bu dee suba ñaar rakka la nga julli trois rakka, doublé woo, da ngay sujjóot ba'da salaam. Bu dee timis trois la nga julli cinq, da ngaa yokk deux, da ngay sujjóot. Fekkee yeneen ñeent yi la nga yokk ci trois muy sept jëm suuf, wala benn wala ñaar, da ngay daal di sujjóot ba'da salaam. Mais saa yu ci yokkee lu toll ni julli gi rek, julli googu yàqu na. Waati ida shakakta fi lkamali bima tashukku fihi bittawaali li qawli al ashyaakhi dawi tawfiqi ashakku fi nuqsaani kattaxqiqi wasjud in ida shakakta fii ka sajdatin min ba'di ma biha atayta ba'da. Wasa waaw, ñu xaar loolu. Mu ni Léegi fekkee da ngay werante li nga julli mat na wala matut, waaw, suma julli gi mat na wala matut, li gën a wóor daal indi la nga xam ni defal loo xam ne moom moo mat, maanaam jàppal li nga xam boo ko defee julli nga mat, nga daal koy def. Par exemple ki nga xam da doon julli ba mu yàgg mu naan, mu daal di naan man damaa am ñetti ràkka wala ñaar, li gën a wóor na jàpp ni ñaar la am, continuer jullee. Boobaa ñaar la ci am. Am na ñu ni même ci biir Maalik am na ñu xam day sujjóot ba'da salaam, am ñu day sujjóot qabla salaam. Kon ci cas bi looy sujjóot baax ndax ñaar yëpp am na.
Mais da ngay julli li nga xam ne moo yoon ba pare nga soog a.
Waaw, da ngay jàpp, da ngay comme léegi da ngay ñaar ak ñett la.
Waaw.
Li gën a ndaw mooy Nga jàppal ñaar, fekkee benn ak ñaar nga jàpp benn, fekkee ñett ak ñett nga jàpp ñett, loolu moo gën a wóor.
ñaar.
Boo paree nag léegi li ngay sujjóot, am na ñu ni ba'da salaam la, am na ñu ni tamit qabla salaam la, ñaar yëpp am na. Kon loo ci sujjóot kii, mais li gën a kii mooy sujjóot qabla salaam, li gën a dëgër, ndax xadis ñëw na ci. Mu ni wasjud ida shakakta fii ka sajdatin min ba'di ma biha atayta ba'da wa sallimanna in shakakta fi salaam walam yaqul bila sujudin ya gulaam. Amma ida lam yaqrubi zamanu aw masjidan xarajta fal butlaanu. Mu ni léegi da nga doon sikki sàkk tamit ba tey ne man sujjóot naa wala sujjóotuma ci biir julli gi, day amee sujjóot, nga naan man sànq benn sujjóot laa def wala def naa ñaar yëpp. Mu ne ci saase moom boo sikki sàkk noonu indil beneen sujjóot bi, demal sujjóot, te boo paree nga daal di sujjóot, nga daal di sujjóot ba ba'da salaam. D'accord, boobu jeex na. Mun fekkee nag beneen kaa ngi nii, fekkee tamit da ngaa sëlmal te julli gi da ngaa fekkee da ngay sikki sàkk naan sëlmal nga wala sëlmal wala sëlmaloo, bokkut ak bi nga xam da ngaa sëlmaloon te julli gi jeexul. Bii da ngay sikki sàkk julli nga ba pare, mais sikki sàkk baatu sëlmal bi kese def ko ko wala defoo ko. Boobaa ni ngay def mooy fekkee yàggul rek sëlmalal. Fekkee yàggul maanaam damaa toog fii léegi julli ba pare rek, fi ma toog rek ma naan waa sëlmal naa wala sëlmaloom, ci saas rek sëlmalal, mooy yàggul. Ah, fekkee yàgg na mooy génn nga jàkka ja wala jóge nga fu nga doon jullee wala durée bi daal yàgg na ba nga ko defee léegi, pare nga sax ba jóg ba toog ba wéeru fële ko sàkk sikki sàkk ñu nga ne sëlmal naa wala sëlmaluma, julli googu yàqu na.
Faut nga reprendre.
Waaw, foog nga reprendre. Baax na. Kon fekkee yooyu ñu jot a jiital leer na, kon dañuy yemale fii ba beneen numéro incha allah, ñu daal di continuer toujours ci même buntu bi. Buntu bi ubbi nañ koo pare, dafa aju ci nañ nu ñuy defaree julleeg ak la ci aju yokk juum yi ci julli. Am na yoo xam ne jiital nañ ko, ñu jàpp bu baax. Léegi nag beneen bi ñu ñëw tamit dañ koy continuer rek sof ci li nga xam ne moom lan tàmbali woon ba beneen numéro incha allah. Jërë ngeen di ci déglu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.